أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأسى بالشكر والبشار.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki kippaangoog Alxaq Saabit 1 ak 2 bi yëpp, noo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem koo xam ne moo ngi dégg sunu kàddu ci xeeti jumtukaay xarala yi ak ci anam bu mu ko mën di dégloo ngir jariñoo ci li nga xam ne noo ngi ko taxawal ngir tasaare njàngaleem lislaam, waaye tasaare ak mbaax, àggale woote bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ay jotaay xam-xam yoo xam ni dañ koy ànd ak ay woroomi xam-xam yu feccantikoo fu nu ne, ku nekk rek yëg ni am na ak porox ndoll gu am ci miirub lislaam te faw mu taxaw ngir fatt ko. Boroom xam-xam yooyu nag seen yitte ju kawe, seen tasaare mbaax, seen kawe yitte ak seen tasaare mbaax ak xam mission bi ñu yore moo tax saa yuñ leen soxlaa ngir ñu àggale woote boobu dañ ñu koy yombalal ngir jaam ñépp gindeeku. Ndax na ko boroom xam-xam ba waxee woon, képp koo xam ne am na xam-xam nee ci balaa faatu def na ko nattu. Loolee tax nag nuy daw nattu borom bi tabaaraka wa taala. Jotaay yooyu nag nu ubbi woon ko ci semaine bi, kiñ ci njëkkoon a àndal di professeur Serigne Mouhamadou Moustapha Diop al-Kokki. Nu yeesal sunu cant ci moom ci taxawaayam bu am solo. Nu toftaloon ca professeur docteur Khadim Bousso, moom itam nuy yeesalaat bu baax a baax sunu cant ci moom. Nu indi woon ay tomb yu am solo ngir jàngale ko, ngir yeete ci, ngir nit ñi xam tamit njariñal tasawuf. Tey nag nuy ànd ak kenn ci ñooñee di professeur Seyid Cheikh Mouhamad Galaye Ndiaye, di ko nu ràññee lool ci yaatoom, ci nangoo joxe xam-xamam, ci laa biiram. Moo war a waxtaan ak ñun ci tomb bu am solo. Thème bi ñu tànn nag ngir ànd ceeg professeur Seyid Cheikh Mouhamad Galaye mooy solos Masaalikul Jinaan ci sellal ëttub tasawuf, ci liñ ci rax te bokku ci, ci liñ ci rax te bokku ci. Loolee la fas yéene ànd ak ñun. Suñu bëggee xamle nag professeur Mouhamad Galaye dana nekk lu yomb, dana nekk tamit lu jafe, ndax dafa bokk ci kàngam yi comme niñ ko defee woon ci Seyid docteur Khadim Bousso ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop. Moo ngi gënee jamono Mauritanie, foofee la feeñee ci àddina. Bi mu demee ba war a jàng tamit foofee la tàmbalee njàngum alquraanam. Foofee tamit ba mu ca noppee fa la njëkk a duggee ci école gouvernement bi ngir jàng xam-xami diine yañ fay jàngale. Ci atum 1989 ci la ñibbisee Sénégal, réewum boppam. Bi mu ñëwee nu yóbbu ko Louga ci école bu mag boobu tudd Manaarul Huda. Xëy na mook Sëriñ Xaadim bokk na ay jéego yu nuróole ci tasee foofu ca Manaarul Huda, donte bokkuñu jamono juñ fa demandoo. Foofee mu jàng fa ba am fa bac. Ci la laxasee ni ko doomi soxna yi di defee suñ demee ba wannaw lef ba war a génn yokki seen àlliwa, Ci la demee ci dëkk bu mag boobu ñuy tuddee Ummu Dunya di Égypte. Ba mu fa àggee ca la yeesalaatee bac, defaat fa bac yoonu ñaareel wi ngir mën a dugg ci daara ju mag ja di Al Azharu Sharif. Mu amaat fa bac, ñu yóbbu ko Al Azharu Sharif, ñu orienté ko ci kulliyatu usulu diin, qismul xaqida wal falsafa. Kon foofu tamit dafay am ab lien bu leen boole mook sunu gan gu njëkk ga di Serigne Moustapha Diop Kokki, ndax soo xoolee ñoom ñaar kon ñoo bokk benn faculté buñ génnee. Mu génnee fa ak bi taqdiri jayyid jiddan, mention très bien. Ci atum 2001 ci la ñibbisiwaate Sénégal di jàngale ci daaray Serigne Mourtala jooju nekk Géejawaay di Al Azhar. Jàngale na fa diirub at. Atum 2002 ci la demee Belgique. Ba mu eggee mu bindu ci jàngkaay yu mag ya, ñu orienté ko ci faculté philosophe métaphysique. Foofee la nekk ba am fa diplôme bu mag bu koy mën a wëyal ngir mu nekk ci ñi nga xam ni ay woroomi xam-xam lañ yu ñuy déglu, ndax foofee am na fa diplôme bi ñi nga xam ne mooy avance et philosophe. Ci noonu Cheikh Mouhamad Galaye bi mu noppee ci am njàngam ca Bruxelles, ci lañ ko nommé ab jàngalekat muy jàngale ci science islamique ci al academia lil ulum islamiya, ci kulliyatul ulum islamiya. Bi nu xoolee nag taxawaayam rafet lool ci lislaam, jullit ña nekk foofa ne kat doy nañu nag mu nekk imaam ci ñun. Ci lañ ko falee ci atum 2014 imaam, mu nekk tamit producteur, maanaam xatiib, di xutba julli ajjuma yi ak di waxtaan ak mbokk yi lu aju ci lislaam, di leen ko jàngal. Moo nekk tamit directeur de l'institut islamique francophonie foofee ca Bruxelles, moom professeur Mouhamad Galaye nekk mudir mahadul mihrabul islami, di ab gëstukat nag bu yaatub gëstu, di waxtaankat mu gën koo jege nag ci yoonu murit, di bindkat, moo bind téere bu siiw boobu asi Ahmad Bamba Sabil, muy téere bu ñu ràññeeku boo xam ni boroom xam-xam yi gëstu yépp ci atum 2012 nommé nañ ko mu bokk ci téere yi ñu gën a rafetlu ci moomu at, muy téere boo xam ni gëstukat yi ci yoonu murit yu bare bare dañ ciy dellu ngir mu nekk référence. Mooy raisu ittihadul muslimin al afariqa ci Belgique, teewut nekk na consultant ci njàng mi nga xam ni dafay aju ci stratégie ci wàllum njàngum diine, rawatina ci koj googu mu nekk di Belgique. Kon loolu mooy ay tënk ci buñ bëggoon a xamle kan mooy Cheikh Mouhamad Galaye. Xëy na yaatu na lool, waaye dañ ko tënk ngir ñu mën a tàbbi ci waxtaan wi mubasharatan. Kon tomb bi ñu war a waxtaanal mooy bi ñu junjoon léegi, mooy Masaalikul Jinaan bii nga xam ni Cheikhul Xadim moo ko bindoon, mu aju ci ñëw dañuy wax yokku tasawuf, dañuy wax tamit dëggi dëggi tasawuf, doxin wu mu am, rôle bi mu am ci setal li nga xam ni ay njaxas la yu ci bokkut. Kon Cheikh Mouhamad Galaye, bismillah. Kon li ñuy dab dabaatal ci wàllum njàngam mooy bi mu nekkee Belgique di jàng, di yokk àlliwaam ca daara ju mag ja, ba foofee la jotee diplôme bu mag boobu ñuy wax DEA, ci arab ñu koy wax ad-dirasat al muammaqa fil falsafa. Diplôme boobu la fa jotu. Bi mu ca génnee nag ci lañ ko ràngal ndombe tànk yi, teewul moo ngi yokkub gëstoom, di boroom xam-xam bu nu ràññee lool ci Sénégal ak ci biti réew, rawatina nag ci yoonu murit.
Kon loolu mooy ab tënk ci xamle kan mooy professeur Cheikh Mouhamed Galaye. Noo ngi ndokkeel ñëpp na ci taaxeerlu beeg xaar bi, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu ak dégg ko jëriñu. Kon professeur, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim, wassalatu wassalaam ala rasulillah sayyidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di am mbégte lool di teew fii ci ëtt bi ñu tuddee Alxaqu Saabit wal Baatilu Zahiq, ci événement bu am solo bi nga xamee ni moom la ñu dippee Forum international sur le soufisme. Di sant nag kàngam yi nga xamee ni jot nañ ma jiitu, ku mel ne al ustaz al qadir Serigne Moustapha Diop Koki ak al ustaz wa docteur Khadim Bousso al New York yi. Di am mbégte lool nag, di kontaan ak ñeneen ñi nga xamee ni jaar nañu fi te xëy na jàpp ma seen ay tur. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool. Waxtaan wi tey nag, comme ni ngeen ko xamee rek, mooy dawru Masalikul Jinaan fi tasfiyati as-saha sufiya. Loolu lu am solo la, muy rolu Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan, buñ ko waxee fii, jubluwuñ ci mosquée bi nga xamee ni moo nekk foofu ci Ndakaaru, waaye liñ ci jublu fii mooy téere la boo xamee ni moom la Serigne Touba Xaadimu Rasul bind, mu nekk les itinéraires des paradis wala les itinéraires du paradis. Muy téere bu am solo boo xamee ni fas yéene nañ ko càmbar, génnee ci njàngat boo xamee ni am nañu yaakaar lool ni incha allahu xëy na waxtaan wi du gudd lool, waaye am nañu yaakaar ni dina mën a jariñ. Waaye tamit di baral cant kii nga xamee ni moom laa fas yéene àndal ci jotaay bi, muy al ustaaz al fadil Amdi Moustapha Ka, waaye di jaar ci moom di nuyu waa ëtt bi yëpp, waaye tamit di jagleel Sëriñ Mouhamed Diop Xudar mi nga xamee ni moom laa jokkool ba mbir mi yëpp ñu nos ko ci anam bu rafet ba tey ji ñu toll ci waxtaan wi nga xamee ni moom laa fas yéene tàmbali incha allah. Kon mbokk yi, bu fekkee ni dañu bëgg a waxtaanee ana ban rôle la Masalikul Jinaan, téere bu am solo boobu nga xamee ni Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko bind, muy téere bu am solo, buñ ko bëggee waxtaanee ci ban rôle la am, ban rôle la téere boobu am ci réparer, ci defaraat, ci sellal ëttub tasawuf. Ndax téere bi dafa am mission bu mag a mag boo xamee ni jël na ko pour jéem ko amal ci biir ëttub tasawuf, muy mission ci biir yeneen mission yoo xamee ni téere bi am na ko. Bokk na ci liñ bëgg a waxtaane tey mooy téere boobu ana ban rôle la joué ak ban rôle la mën a joué ci sunu jamono ji ak jamono yi ñëw, ci wone tasawuf ci anam goo xamee ni anam gu sell la, anam goo xamee ni dëppoo naag njàngaleb lislaam, njàngaleb yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu di lu am solo lu mat a bàyyi xel, ndax tasawuf coow li da cee bari lool. Yoonu suufyanke, bu ñu dee tasawuf mooy yoonu suufyanke yi, mooy la voie spirituelle. Yoon woowu dafa nekk yoon woo xamee ni bokkul ak yeneen yoon yi ci ni nga xamee ni nit ñi noonu lañ koy déggi ak ca nañ koy jëfe ak conception bi nga xamee ni moom la ci doomu aadama yi di am. Ba tax na coow li bari ci lool. Am ñoo xamee ni bu ñu nee baatu tasawuf rek, bu ñu ko waxee yoonu suufiyanke yi, bu ñu ko waxee rek dañ koy ŋàññi, dañ naan ah loolu day ay caaxaan la. Am ci ñoo xam ne bu ñu ko waxee dañu naan loolu foo loolu daal mooy yoon wi gën a wér ngir gën a xam, ngir mën a xam sunu borom subhanahu wa taala. Am ci ñoo xamee ni dañ cay digg doomu, duñu teengal, waaye tamit Duñu tengal ci bonal ko, waaye duñu tengal tamit ci baaxal ko. Kon am na ci ñoo xamee ni dañoo nekk ci digg bi. Kon bu ñuy waxtaanee xam-xam bu mel noonu, dafay laaj ñu am méthodologie, ñu am manhaj boo xamee ni moom la ñuy jëfandikoo pour mën a leeral loolu. Moo tax ma jàpp ni fii nii danañ dem abbi Descartes, wax ju mu waxoon, wax ju am solo la, wax joo xamee ni jàngat bu nekk war na cee bàyyi xel, jàngat bu nekk war na koo jël def ko mu nekk outil bu muy jëfandikoo. René Descartes dafa wax, le philosophe français, dafa wax ni xayrun lil insani an la yabxasa an alxaqiqati in lam yakun lahu manhaj. Ana loolu lu muy tekki, mbokk yi? Li muy tekki mooy nit ki lépp lu muy def pour wuti dëgg, pour bëgg a xam dëgg gi fu mu ne, nee na loolu li koy yombalal pour mu mën a yegg ci dëgg ga mooy mu wut méthodologie, mu wut méthode boo xamee ni ci lay jaar pour mën a yegg ci dëgg googu. Dem na ba ni kiy wër dëgg te amul méthode, jaroon na mu bañ a wër dëgg ngir li mu raflee méthode. Ku rafle méthode, képp koo xamee ni amoo méthode, nee na jarul ngay dem di wëri dëgg, ndax dëgg dafa laaj nga am méthodologie boo xamee ni ci ngay jaar pour mën caa yegg. Kon loolu lu am solo la. Boo tax kuy jàngat tasawuf te amoo méthodologie, amoo manhaj, boo atuwul di nga atte joxe jugement boo xamee ni mën naa am ni du nekk jugement bu wér ca la ngay atte. Mën naa am nga ëppal ca, tengal ca, mën naa am tamit nga waxal ko lu mu doonut. Kon méthode dafa am solo. Loolu tax kon mbokk yi, pour ñu mën a xam tasawuf, dañu war a dellu kon ci ay masadiram. Ay masadiram moom mooy dellu ca balluwaayam. Ana tasawuf lan mooy balluwaayam? Loolu mbokk yi, buñ ko bëggee leeral, mën nañoo dellu ca Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun muy boroom xam-xam bu ràññiku boobu, ñëpp xam ko, jarul ñu koy présenté. Ci almuqaddima dafa wax ni hada al ilm min al ulum alsharciyati alxaadisati fi lmillati. Nee na xam-xam bii ñuy wax xam-xamu tasawuf, xam-xam bu yees la. Maanaam lu tax mu yees? Est-ce que dafa ba lislaam tàmbalee la tàmbali? Kay, ba lislaam tàmbali rek la tasawuf tàmbali. Damay wax sax ni ba doomu aadama nekkee ci kaw suuf la tasawuf tàmbali, ndax tasawuf du lenn lu dul spiritualité, mooy nit ki nga xam ni moo jéng jëm ci loo xamee ni day sellal bakkanam. Kon yoonu tasawuf moom yàgg na fi. Waaye nag kañ la yoonu tasawuf taxaw comme une discipline, comme une matière boo xamee ni mën nañ wax ni nii lañ koy définir, lii mooy ay balluwaayam, lii mooy ay cosaanam, lii mooy ay bànqaasam? Loolu moom lu yees la, comme ni nga xamee ni yeneen xam-xami lislaam yi, fiq, hadis, tafsir, noonu la ñu yeese ci lislaam. Ibnu Khaldun continuer wax ni kon wa asluhu anna tariqata haulai alqawmi lam tazal inda salaf al ummati wa kibaariha min alsahabati wattabiin. Gis nga ko noonu, nee na yoon wii kat, nee na depuis njëlbeen ga, bu ñuy xool cosaan la ci lislaam, mooy bu ñu nee ci lislaam mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ne danañ gis ni ñoom li ñuy jëfandikoo, li ñuy tuddee ñoom tasawuf di ko dund, loolu kat ndeke cosaan la ma nga nekk ca magi saxaaba ya ak ci umma bi ak taabiin ya. Ndax boo xoolee ay boroom xam-xam yu ràññiku, ku mel ne Abu Zarrin al-Ghifari, boo xoolee ku mel ne Salman al-Farisi, boo xoolee ku mel ne Xuzayfa al-Yamani, wala nga ñëw ci taabiin yi ku mel ne al-Hasan al-Basri, Wala nga xool ku mel ne Sufyaanu Thawri, wala nga xool ku mel ne Malik Ibnu Dinar, ba wàcc ba ñëw ci ñoom Imaamul Junaydi, Ibrahimul Adham ak al Qushayri. Ñooñu ñëpp boo xoolee da ngay gis ni ci lii ñuy wax tasawuf ci loolu la ñu newoon. Kon loolu lu ama am solo la ci njëlbeen gi, ñu bàyyi ci xel, xam ni kat waa tasawuf ñoom leeral nañ seen manhaj. Ñoom dañoo taxaw ci xadisu Jibril. Xadisu Jibril nag xadis bu siiw la, mooy bi nga xamee ni Jibril ñëw na yore jëmmi doomu aadama, sukk ci kanamu yonent bi di ko laaj lan mooy islaam, lan mooy iman, lan mooy lixsaan. Yonent bi tontu ko ci bu mujj ba muy al ihsaan, mu ne ko an taabuda Allaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ngay jaamu Yàlla mel ne ni moom, mel ne ni yaa ngi koy gis, boo ko gisul tamit xamal ni moom Yàlla mi ngi lay gis. Kon loolu la ñuy tuddee al muraqaba, mooy li ñuy tuddee l'autosurveillance. L'autosurveillance mooy lan? Mooy ki nga xamee ni saa su nekk mi ngi def muhasabatu nafs, mooy ki nga xam ne mi ngi def règlement de compte personnel am, mooy ki nga xam ne mi ngi jéem a taaral ay jikkoom, mooy ki nga xam ne mi ngi jéem a yar bakkanam, mi ngi xeex ak moom. Kon feeg doomu aadama mi ngi nekk ci cadre boobu rek, na jàpp ni kon mi ngi nekk ci biir li ñuy tuddee at tasawuf, waaye tamit mi ngi nekk ci biir cadre li nga xamee ni moom la ñuy tuddee l'islam. Mu teg ci mu ni yoon woowu day mu yoonu tasawuf, mu ni tariqat al xaqi wal hidaaya, mooy yoonu dëgg, waaye tamit mooy yoon wi nga xamee ni mooy yoonu njub. Wa asluha, boo bëggee xam cosaanam ana fan lañ ko jëlee, mu ni al ukufu ala al ibadati wal inqitaau ila Allahi taala. Nee na mooy wuufu, mooy nekk sax ci jaamu Yàlla, waaye tamit dëddu li nga xamee ni mooy àdduna, waaye tamit jublu sunu borom subhanahu wa taala, wëlbati wan ginnaaw àdduna ak i poñe ci àdduna ak ay tartaaram. Nee na loolu moom la ñuy waxaat ni wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhur min laddatin wa maalin wa jaah wal infiraadu an alxalqi fi alxalwati lil ibadati. Nee na bi doomu aadama yi jubloo àdduna, ñoom sufiyanke yi ñoom dañoo dem bàyyi bànneex yi, bàyyi wut alal, bàyyi wut ay daraja. Loolu firiwul ni ñoom wutuñu alal, ndax gis nañ ay sufiyanke yoo xam ñu am alal lañ, gis nañ ay sufiyanke yoo xamee ni mbirum àdduna day nekk seen loxo, waaye du taq ci seen biir xol. Loolu la al imaamul akbar Abul Hasan Chazili waxoon ni ñaanoon allahuma ij'alha fi aydina wala taj'alha fi qulubina. Yàlla ñi ngi lay ñaan àdduna, ñi ngi lay ñaan alal, ñi ngi lay ñaan poy àdduna ak li ci biiram, waaye dañoo bëgg boo ñu ko mayee mu des ci sunuy loxo, waaye bu mu taq ci sunuy xol. Ndax bu taqee ci sunuy xol rek danañu gaañ, ndax lépp lu taq ci xol rek dafay metti pour nga mën koo génnee di ko joxe. Looloo tax ñoom suufiyanke yi alali àdduna mën nañ koo am, mën nañu nekk ay multimillionnaire, waaye alal yi saxul ci seen xol, ci seeni loxo lay nekk. Ñoom ñoo moom alal ja, waaye alal ja moomu leen. Ibnu Xaldun teg ca ni wa kaana dalika aaman fi saxaabati wa salafi. Nee na gis nga nekk ci jaamu Yàlla won ginnaaw àdduna, nee na loolu moom lu siiwoon la, lu ñëpp xamoon la ca as-salafu salih, muy les trois premières générations de l'islam. Waaye ñun tey mbokk yi, li ñu tax a jóg, comme niñ ko waxee, loolu dañ ko bëggoon a càmbare rek pour wone rek ni tasawuf am na cosaan. Te boo bëggee xam mbir tamit da ngay dellu ca ña ca nekk, nga laaj leen yéen ana nan ngeen di dundee tasawuf ak lan mooy seenu tasawuf. Loolu mbokk yi bu ñu ko bëggee dañuy laaj ku mel ne al imaamul Junaydi. Imaamul Junaydi biñ ko laajee lan mooy at tasawuf wala ana lu mu wax ci yoon wi, dafa wax ni at turuqu kulluha masduuda an il xalqi illa man iqtafa athara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wattabaa sunnatahu wa lazima tariqatahu, li anna turuqa alxayrati kullaha maftuxatun alayhi wa ala almuqtafina athara walmutaabiin. Imaamul Junaydi nee na Yoon yépp dañ leen a tëj, benn doomu aadama waru koo emprunté, waru koo jël lu dul yoon wi nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tracé. Ay tracam daal mooy yoon wu jub wi, waaye beneen yoon boo jël, ñàll woo jël, xamal ni ñàll woolu fa mu la jëmee baaxul, waaye benn rek mooy bi baax, mooy bi nga xam ni mooy bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Imaamul Junaydi ku ko xamul mbokk yi mooy ki nga xamee ni Ibnu Taymiya boo demee ci fatawa Majmuul Fatawa juzu 14, maanaam tome numéro 14, page numéro 365 355 pardon, wax na fa: fa man salaka maslaka al Junayd min ahli tasawufi wal maarifati kaana qad ihtada wa naja wa said. Allahu akbar. Nee na képp koo xamee ne jaar nga ci yoonu imaamul Junayd. Imaamul Junayd moom la ñu tuddee raisu at-taifa as-suufiya, moom mooy njiital suufiyanke yi, moom lañ teg ca njobbaxtal gi, moom lañ jàppe ni comme le premier fondateur, ki ñu gën a xam, ci ku gën a siiw koo xamee ni yoon wi dundal na ko, wax ci ay wax yu am solo, teg yoon wi tracé ko, kooku mooy imaamul Junayd. Moo tax ñu tudde ko raisu at-taifa as-suufiya. Imaam Ibnu Taymiya dafa wax ci moom ni képp ku jaar yoon wa nga xamee ni moom la imaamul Junayd jaaroon ci suufiyanke yi, képp ku jël yoon woowu, nee na kooku na nga xamee ni mi ngi ci njub, te kooku mucc na, mucc na ëllëg, waaye tamit kookoy nit ki texe, ihtada wa naja wa said. Kon mbokk yi, loolu tamit day wane ni suufiyanke yi ñoom fi ñu teg seen tànk fu wér la. Abu Yazid al-Bastami ana lu mu wax? Moom dafa wax benn jour dafa am koo xamee ni dañ ko doon wax ni ko dafa am wilaya, nit ku yàlla la, et cetera. Ba mu demee di seeti nit kooku, ñëw fekk ko mu tëfli jëmale ci côté penku bi, mu daal di dëpp, daal ni koo xamee ni amul ay teggin ak yàlla, ana kooku nan lañ koy jiiñe ak wilaya ba ñu war koo mën a gëm? Ndax waa ji dafa tëfli jëmale ci côté penku bi rek. Pour moom ku am wilaya, ku xam yàlla dëgg-dëgg, xam na ni penku ci jullit bi am na lu muy tekki, symbole la, ndax booy julli fa ngay jublu, booy ñaan fa ngay jublu. Kon képp kuy tëfli di fa jublu, kon yow manqué nga ay teggin sunu borom subhanahu wa taala. Xoolal nit ñi fi ñu tolloon. Xoolal Zunnun al Masri li mu wax: min alaamati al muhibbi lillahi azza wa jal mutabaatu habibillahi sallallahu alayhi wa sallam fi axlaaqihi wa af'aalihi wa awamirihi wa sunanihi. Nee na lii tegtal ni diw mii, lii mandargaal ni diw mii ku bëgg sunu boroom la, wala cofeel gi muy woote ci sunu boroom lu dëgg la, mooy nanga ko xool nan la def ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que mi ngi roy ay jikkoom? Est-ce que mi ngi roy ay jëfam? Est-ce que mi ngi tënku ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle? Est-ce que mi ngi tënku ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Lii mbokk yi bu ñu ko toppee lu yaatu la, bunt bu yaatu la ci biir soufisme. Kon loolu mbokk yi bunt bu yaatu la. Xam ngeen ni al imaam al Junayd wax na wax ju am solo, nee na ilmuna muqayyadun bil kitaabi wa sunna. Nee na sunu yoon wii day, sunu xam-xam bi muy xam-xamu sufiyanke, nee na ñi ngi ko tënkee ci alquran ak sunna, mooy balluwaay bi. Kon mbokk yi, képp koo xamee ni bëgg nga jàng tasawuf, bëgg ca wax lu wér, waaye na nga am méthode. Méthode ba mooy na nga dellu ca ñoom la ñuy wax benn. Ñaareel ba, na nga xool seeni jëf, est-ce que dëppoo na ak alquran ak sunna? Ana ñoom déjà lu ñu wax ci seen yoon wi, kooku benn la. Ñaar, na nga dem xool tamit ñoom la ñuy wax, est-ce que ñoom ña ngi koy jëfe, est-ce que loolu dëppoo na ak alquran ak sunna? Moo tax mbokk yi, xool ñennat ci ñoom atte leen rek njuumte la, parce que mën na am ñoo xamee ni dañuy dugg ca biir mbooloo ma te duñ ca bokk, di wane ni ca mbooloo ma lañ bokk te bokkuñu ca. Moo tax foofu mbokk yi, al manhaju sahih, la bonne méthode ou la bonne méthodologie mooy at tafriqu bayna al fikrati wal muntasibina ilayha. Loolu moo mat a bàyyi xel. At tafriq Bayna fikrat at-tasawuf wal muntasibin ilayhi ila at-tasawuf. Loolu am solo la. Aw al muntasibina ila al fikra, ila hadihi al fikra. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel. Ana loolu muy tekki? Mooy dañuy wax ci usul alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Nee na boo bëggee àtte mbir, day fekk ni la ngay àtte am nga ci moom tasawur, am nga ci moom une bonne perception balaa ngay joxe un jugement. Parce que balaa nga naan naam ne fa, balaa ngay wax ci dara da nga war a xam la ngay wax lu mu doon, ba mu am, ba nga am ci une vision claire, am ci une perception nette de la chose, balaa ngay wax ni, balaa nga cey wax dara, balaa nga cey yàbbi wala nga cey wax. Loolu am solo la. Kon al fikra la budda an takuna wadiha fi al azhan. Wa thaniyan la yajuz bal haram ala al bahith an yantaqida الفكرة اعتمادا على المنتسبين أو إلى المنتسبين فقط. Loolu tamit dañ koy tere. Ñiy woote dañoo bari, kon nag da ngaa war a xam dëggantaan lan mooy fikra bi. Boo paree nag nga xool ñay wax ni ñoom ca fikra boobu la ñu aju, moom la ñu gëm, moom lañ bëgg a jëfe, ñoom nan la ñu def ak fikra boobu. Kon ñaari mbir la yu am solo yoo xamee ni lu mat a bàyyi xel la. Mbir ma la mu doon ak ñay aju ca mbir ma, ñoom ñaar ñëpp dañ fa laaj ñu taxaw ci ba xam loolu nu mu tëddee ak nu mu demee. Loolu nag mbokk yi daf ñuy yóbbu kon ci téere bi nga xamee ni moom lañ bëgg a waxtaanee. Loolu yëpp lay taay la woon rek pour mën a yegg si ci liñ bëgg a wax. Téere bi nga xamee ni mooy Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaan, muy téere bu am solo boo xamee ni boo demee ci édition bi nga xamee ni moom la Daairatu Rawdu Rayahin Touba Sénégal 2014 1436 de l'Hégire ñoom ñoo ko édité. Boo demee ci page 41, su ma juumul page 41, page 42, Sëriñ Tuuba mi ngi teg plan wu téere bi, méthode am moom ci boppam, téere bi nu mu tëddee. Nee na la téere bi am na shay'un muqaddamun, nee na am na benn introduction, nee na am na aussi ñetti bunt, abwaabuhu thalatha wa qablaha shay'un muqaddamun. Donc am na une introduction ak ñetti chapitre. Awaluha fi zikri bayna alxalqi addan wa tafsilan wa bayna alxaqi. Nee na partie bu njëkk bi, chapitre bu njëkk bi, maa ngi ciy wax di ci leeral li dox diggante jaam bi ak boroomam, waaye nag dinaa ko lim, waaye tamit faram-fàcce ko. Loolu taxuñoo jóg. Ñaareelu pàcc bi moo ñu tax a jóg mooy lan? Wasaani fi zikri razaili lwara zahiratan batinatan xaysu tura. Nee na tamit boo demee ci biir téere bi, ci pàcc ñaareel bi, nee na am na ay jikko ak i ñaawteef yoo xamee ni doomu aadama yi lamboo nañu ko, moo xam ay ñaawteef yu fës la wala yoo xamee ni yu nëbbu la. Partie bi mooy partie bi ñu ñor. Ba ca des bu mujj ba ñu wax ko rek pour ñi ñuy déglu, thalisuha fi zikri adabin maa fadailin mis kullaha tantafia. Nee na kon ay teggin la yoo xamee ni nee na dina ko indi ci biir téere bi pour rek ki ñuy déglu mën cee jariñu. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a wax mooy, te tomb bi mbokk yi may bëgg a wax mooy bi ñu tax a jóg, maanaam moo waral sunu intervention. Ku ko dégg ma jàpp ni kon dégg nga li ñu tax a jóg, ndax leneen liñ ciy waxaale lépp dañ ko koy laytaayale ak di ko taarale, waaye li ñu tax a jóg mooy tomb bii, mooy tomb bi nga xamee ni moom la ñuy tuddee l'autocritique.
L'autocritique wala boog naqdu zaat, mooy ki nga xamee dafa bokk ci mbir ba pare di critiquer mbir ma, maanaam critiquer wul mbir ma pour wane ni la mu nekk baaxul, déedéet, day wane ni li ma nekk nii am na ñu nekk ci biir di ci yàq ci biir, te ñooñu dañ leen cee war a seppi génne leen ca ndax bokkuñu ca. Loolu dafa bokk ci manhaju tasawuf, min manahiji aw min manhaji tasawuf an naqdu daxili al guwaani, la critique interne. Du ma ñëw rek di wax ni ñun li ñu nekk mooy li baax, képp ku ci nekk yaa ngi nekk ci lu baax, nangam ak nangam ak nangam, déedéet. Dañuy wane ni li ñu nekk lu baax la, mooy li nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale woon. Waaye tamit am na nag ñu dugg ci sunu biir, nekk ci sunu biir, di lekk ak ñun, di naan ak ñun, di solu comme ñun, di def comme ñun, waaye nag bokkuñu ci ñun. Moo tax Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul mu wax ni fal nansarif li addi ma taqaddama min zikri asbaabi rada li yulama. C'est très intéressant. Ñu xam ni kon suufiyanke yi ñëwuñu rek pour wane ni ñun li ñu nekk mooy li gën, li ñu nekk képp ku ci nekk yaa nekk ci jub, déedéet. Ñoom dañuy def lu ñuy tuddee an naqdu daaxili. Foofu la ñu wuteeg yeneen fànn yu bari ci xam-xam, an naqdu daaxili. Loolu mooy li nga xamee ni mooy ràññee téere bi nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan. Après avoir exposé l'idée du soufisme clairement, gannaaw ba nga xamee ni expliqué na lan mooy soufisme, leeral ko ba mu leer naññ ba ñëpp xam mooy lan, muy la nag attention, am na ñoo xamee ni ñi ngi nekk ci biir soufisme, ña ngay yàq ci biir, ba tax na am na ñoo xamee ni ña nga ca biti di ñu xool di wax ni ñun li ñu nekk wérul, ndax ñi nga xamee ni ñoo jaxasoog ñun nekk ci sunu biir di def naka sudul noona. Ñooñu tamit dañ leen a war a dénoncer. Allahu akbar, ñooñu dañ leen a war a dénoncer. Moo tax Serigne Touba di dénoncer ñi nga xamee ni yatazaharuuna yatamasyaxuuna bi tasawuf, mooy ñi nga xamee ni dañuy feeñal tasawuf, waaye boo xoolee seen biir tasawuf néew fa. Loolu lu am solo la. Moo tax mu wax ni isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Nee na dem na ba leer naññ ni li bari ci sëriñ yi jamono ji ñu ci bëri ay fiir lañu, ay fiir lañu, ay fiir, ay piège lañu, ay traquenard lañu, ñoo xamee ni lañ lay won dañ laa bëgg a fiir jël sa alal, waaye duñ la woon Yàlla, duñ la woon yenent bi, duñ la woon lislaam. Yeewul, lu am solo la. Wa laysa kullu ma tara mudawwaran ka'kan wa laysa kullu daw'in qamara. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na yow yaa ngi ci biir soufisme, mais bul nangu ñu nax la, yeewul. Ne te laisse pas duper. Bul bàyyi ñu jàppee la un abruti, un idiot ci biir soufisme, bul nangu loolu. Ndax lu tax mu ni la tuuba liman yaquuduhu xijaahu duna hawaahu li rida mawlaahu. Muy la félicité, le bonheur appartient à celui guidé par sa raison et non par sa passion. Bul nangu rek jël say passion, dama bëgg sëriñ bi, man sëriñ bi rek laa gëm, sëriñ bi mooy sama lépp, nangam nangam, tax ñu lay nax ci sëriñ bi, bu ko nangu. Sëriñ Tuubaa ko wax de, nee na bul nangu say passion di la diriger, waaye nee na jëfandikool sa xel, ndax kat li nga dugg sa àdduna, sa àllaaxira, ci lépp ci la aju, ndax yowmal qiyaama Yàlla daf lay laaj ci li nga newoon lan la. Kon boo ciy dugg nga cay xuus, war ngaa xam ci li nga nekk lu mu doon. Loolu mbokk yi lu fondamental la, lu am solo la. La critique interne, an-naqdu ad-daxili, c'est très important. Looloo tax Sëñ Tuubaa continuer di wax ni wa baaduhum yarkanu litasadduri ila riyasatin bila tasatturi. Nee na am na ci ñoo xamee ni dañuy bëgg wane ni ñoom kat ñooy chef yi, ñooy boos yi, ñooy sëriñ su mag si, waaye ñoom sax boo leen joxoon laxdar yu wala nga jox leen risaala ni leen won leen ma lan mooy farata yi, lan mooy sunna yi, luñ la ko woon. Boo ko di woon julli sama kanam mu julli, nga ne ko li sa julli gi lan moo ci farata yi, lan moo ci sunna yi, du la ko wax. Boo ko ni woon wooral, nga ni ko woor gi ngay wax ana lan moo ciy farata ak lan moo ciy sunna, du la ko wax. Nat asaka ak lu ak loo ko laaj lu ciy farata ak sunna rek du la ko wax. Nee na walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibu alwara li mujibil fitan. Allahu akbar. Nee na kooku tey da nga koy gis nag mu lay womat nag di la jëmee ci ay fitna yu dul jeex. Waaw, da lay fitnaal, jëmale la sawara, jëmale la ci ak réer, waaye kooku du la jubal. Wa yaddaci alkamala walwilayata. Waaw, yaddaci alkamal walwilaya yadha alwara bi kasrati riwaya. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa dafa mel ne jamono ji lay dund. Nee na boo ko xoolee jëm yooyu nga xamee ne ñooy bëgg a nekk ci biir soufisme te bokkuñu ci, nee na ñooña boo leen xoolee da nga gis ni dañuy wane ak kamaal ak wilaya, dañuy wane ñoom ci sëriñ su mag ci lañ bokk, duñu sax bokk ci sëriñ su ndaw si. Moo tax mbokk yi dañuy wax ni kële nga xamee ni mooy sëriñ Ahmed al Kabir Mbay, parce que Ahmed Saxiir lañ koy wax, waaye Ahmed Kabir la. Dafa am naaru gànnaar boo xamee ni dafa mës a ñëw Louga. Bi mu ñëwee ni ko sëriñ bi xool ko, gis ko mu muur kanam gi, bët yeeg yëpp daanaka da ko muur ba daanaka dafa ubbi benn partie bu ndaw rek pour di xool. Sëriñ bi dalal ko, ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ko waaye yow ana lan moo tax ngay muur sa kanam gi nii rek ba doo ko ubbi ba nit ñi mën laa xool xàmmee la? Mu ne ko ah, man day Yàlla dafa am lu ma may, li ma may mooy ni képp ku gis sama xar kanam gii rek doo dem sawara, àjjana nga jëm. Cheikh Ahmadul Kabir Mbay ni ko ah, xanaa kanam day xat na, ñun day sunu ëtt bi ku fi taxaw rek dem àjjana. Allahu akbar. Gis nga ko noonu mbokk yi, jubluwuma ci wax ni naar boobu da doon wane lu nekkul ci moom, waaye dafa bëri ci jamono jooju ñoo xamee ni lu mel noonu lañu doon def. Moo tax Sëriñ Tuba wax ci lu bare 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 bari ci loo xamee ni day wone rek ni ñooñu ci jamono jooju bari na ñoo xamee ni ñi ngi doon sànq mbindaa fa ni. Li ma jubloo wax foofu mooy li Sëriñ Tuba wax fii, mu ni wa baaduhum taraahu za taammumi mutawwaja arrasi maa talassumi tashabbuhan birru'asaa alsalihin man hammuhum rida aljalil kulla xiin. Nee na am na ci jamono jooju, te ba tey jii ñu ngi koy gis, te xam naa ni du fi gaaw a jóge, mooy ñoo xamee ni foo leen gis ñu ngi yore kaala gu rëy. Ñoom jàpp nañ ni kaala gu rëy mooy wane wilaaya, kaala gu rëy. Waaye du ca yem, mu tawwaja raasi, kaala gi da koy yëkkati ba nga xamee ni jël mbaxane mi samp ci digg bi wërale ko, mu mel ne buur boo xamee ni dañ koo tegal tronam, maanaam couronam, pardon. Nee na nag daal di muur kanam gi nag ba pare buy wax di wax ndànk comme niñ ko xamee ci jamono ji. Waaw, te boo atuwul sax day wut ko ko jottali, ndax warta wax ci kaw. La ma sama waaje waxoon ni ma te boo ko dompoon mu yuuxu. Waaw, Kon mbokk yi, loolu phénomène la. Lii Sëriñ Tuubaa def fii nag ci biir téere bii di Masaalikul Jinaan, ndax duma ko topp téere bi li ci Masaalikul Jinaan fi Sëriñ Tuubaa di critiquer waa jamonoom, su ma ko toppee defe naa lu ñu xam la, lu ñu miin la ci saaxa bi, nit ñi yaa ngi koy wax di ko nettali saa su ne, daanaka ñëpp xam nañ ko. Moo tax du ma nekk di jël bayt yi benn par benn. Li ma ci ñor fii rek mooy lii manhaj bii nga xamee ni moom la Sëriñ Tuubaa def fii ci biir Masaalikul Jinaan, manhaju baada ard tasawuf naqd ad-daxili. Loolu c'est fondamental pour ku xam dëgg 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 taarixu tasawuf. Mooy nga xam ni Sëriñ Tuubaa munsif min al munsifin, il est tellement objectif, il est tellement méthodique, parce que dafa xam dëgg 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 lan mooy tasawuf, xam nu ñuy jàngale tasawuf. C'est très important. Moo tax gannaaw ba mu leeralee luy soufisme ba pare, dafa ñëwaat wane ana lan moo bokkul ci soufisme, ana ñan ñooy dunde soufisme te bokkuñu ca. C'est fondamental. Manhaj bii nag ki ko njëkk a def ci histoire, manhaj bii leeral tasawuf ba pare ci biir leeral gi ngay wone waale li ci bokkul. Ki ko njëkk a def mbokk yi mooy ki bind téere bu tudd Xatmul Awliya, mi ngi tudd al imam az-Zahid Abu Abdullah Muhammad ibn Ali ibn al Hasan al Hakim at-Tirmizi, mi nga xamee ni mi ngi faatu ci 318 de l'hégire. Al Hakim at-Tirmizi bokkul ak al imaamu Tirmizi. Imaamu Tirmizi imaam la ci ulumul hadis, bokk ci al kutub as-sitta, bokk ci as-sunan al arbaa, as-sunan al arbaa. Kon bokkul ak al Hakim at-Tirmizi. Ñoom nag sorewuñu jamono, daanaka ci même siècle bi lañu bokk, troisième siècle de l'hégire. Ke faatu 275, kii faatu 318, donc lu ñu sore bariwul. Alxakimu Tirmizi nag ñu bëri dañu koy jaawaleeg imaamu Tirmizi al muhaddis, moom tamit ci muhaddis yi la bokkoon, donte këlee ko gën a siiw, waaye kii xakim la woon. Looloo tax baatu xakim bi ñëw fii. Moom dafa nekkoon xakim, maanaam ku amoon sagesse la woon, ku amoon sagesse. Dafa am téere bu mu bind boo xamee ni ci la njëkk a defee lii may bëgg a wax, mooy leeral soufisme ba pare di ko critiquer waale ci biir, maanaam di critiquer li ci bokkul, ñu dugal ko li ci ñuul te bokk ci. Téere boobu mi ngi tudd Tabai'u Nufus, Tabai'u Nufus, la nature des âmes. Téere boobu am na beneen titre, titre bi ci des moom mooy al akyaasu wal mughtarrin. D'accord, ñaar yooyu yëpp dañ ko koy askanele. Tabai'u Nufus, al akyaas wal mughtarrin, bu la neexee tamit noonu nga koy tudde. En tout cas benn téere bi la. Al akyaas mooy suufiyanke dëggantaan yi nga xamee ni caaxaanuñu, dañuy dund Yàlla. Al mughtarrin mooy ñi nga xamee ni ñoom dañuy caaxaan, dañoo nekk ci xuruur, dañoo nekk ci woru, waaye nekkuñu ci dëgg, waaye dañuy mbubboo mbubbu waa dëgg. Waaw, ay till lañu yu làmboo deru xar.
Ay till yu sol deru xar di nuru nuru lu ay xar, waaye ay till lañu. Al akyaas wal muxtarin. Al Hakimu Tirmidi moom moo njëkk a teg méthode bii ci lu ñu xam, parce que moom bokk na ci ñi njëkk a bind aussi ci soufisme. Hakim la woon, il était un grand sage, daana wax wax ju am solo joo xamee ni ñu bare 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 bari waxam yooyu lañu ko jàppee, gëm ni kii kat ndeke kàngam la woon. Bokk na ci wax yooyu: man jahila awsaaf al ubudiyati fa huwa bi nuuti awsaaf al rububiyati ajhal. Allahu akbar. Man jahila awsaaf al ubudiya, ki nga xamee ni dafa réere melow ak jikko yi nga xamee ni ab jaamu bu Yàlla dëggantaan noonu la war a meloo, ki réere melow jaami Yàlla yi dëggantaan yi, nee na kooku boo ko dee seet, boo ko doon laaj ana lan mooy melow Yàlla yi dëggantaan, nee na kooku jarul nga ko koy laaj ndax du ko xam. Ndax balaa ngay xam melow Yàlla yi dëggantaan, danga war a njëkk xam melow jaamuk sunu boroom dëggantaan nu mu war a mel. Ndax jaamuk Yàlla dëggantaan mooy xam melow sunu boroom dëggantaan. Allahu akbar. C'est très important ñu xam alxakimu Tirmisi sagesse am moom moo njëkk a teg méthode bi. Méthode bi nag méthode bu am solo la, méthode bu ama am solo la. Bi mu bindee téeréem bii nii nga xamee ni moom la ñuy tuddee xatmul awliya, te sunu mbokk tijaan yi bëgg ko lool, ndax xam ngeen ni moom mii bu dul ku njëkk tamit moo njëkk bind ci li ñuy tuddee xatmul awliya, mooy li sunu mbokk tijaan yi gëm ni Cheikh Ahmed At-Tijani moom mooy xatmul awliya, comme ni nga xamee ni yonent bi alayhi salatu wasalaam noonu la nekkee xatmul anbiya, le sceau des prophètes. Donc pour ñoom, comme ni nga xamee noonu la ko Tirmisi waxee, dafa am koo xam ne moom la ñu tuddee xatmu al awliya, le sceau de la sainteté, le sceau de la prophétie ak le sceau de la sainteté, le sceau des prophètes et le sceau des saints. Hakimu Tirmisi ci biir téeréem bi dafay leeral ni xatm, maanaam ñenn al wilaya, maanaam la sainteté, mën naa dem sax ba gën an nubuwa. Loolu tax ñu bëri di ko ci ŋàññi, di wax ni loolu la wax, dañ ko askanale, waaye am na ñu ko. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy lu ñu ko askanale, parce que dañu wax ni ihtajja bi xadisi yaxbituhum annabiyuna wa shuhada. Nee nañu awliyaullahi am na ci ñoo xamee ni yenentu yi ak martir yi dañ leen di ñee. Moom mu sukkandiku ci kaw loolu wane ni kon am na ci ñoo xamee ni xëy na ñoom ñooy gën ñennat ci yenentu yi. Waaye loolu beneen débat la, du tey, mën nañ cee ñëw beneen yoon. Kon mbokk yi, defe naa li ñu jot a wax nii dana ñu may ñu mën a gën a leeral li nga xamee ni mooy alfikra ak li ñuy tuddee almuntasibin, parce que loolu mbokk yi lu am solo la. Loolu moo tax ay kàngam laa wax, du ay como, ay kàngam yoo xamee ni dugg nañ ci, xuus nañ ci biir tasawuf, am nuñ ko jàppe te fekk na nañ ko waroon a leerale wuñ ko. Ku mel ne Jamaluddin al Afghani Ñu bëri dañuy jàpp ni moom dafa bañoon tasawuf, fekk ni moom dafa am ay aspect yu mu gisoon ci al muntasibiin, ñi nga xam ne ñooy askanowoo tasawuf, am nu ñu doon jëfee ci jamonoom. Ñu nekk ci jamonoy colonisation, nekk jamono joo xamee nit ki warul dëddu àdduna dëggantaan, bàyyi nit ñi ci seen ay problème ñu not leen, nga war a jóg xeex comme ni ko sunu mag ñi defee ci Sénégal. Ñoom ñu jël génn nag ni ñoom dootuñu liggéey, défendre ñu seen réew, défendre ñu seen parti, ñoom daal seen bakkan rek a leen ñor. Ñooñu ñi nga xamee ñoom ñoo doon def li ñuy tudde ak tawakkul, mooy ñi nga xamee ils sont désintéressés, mais mooy ñi nga xamee ni wakiil wuñ ci Yàlla, comme ni nga xamee noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Saxaabi boobu nga xam ne moo ñëwoon ànd ak gileemam bañ koo yeewu, Yonent bi ni ko ana noo def ak sa gileem nga? Mu ne ko dama koo bàyyi noonu ci buntu jàkk ji, waaye daal di wakkilu ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko irji wa aqilha thumma tawakkal ala Allah aw wa tawakkal ala Allah. Boo demee na nga yeewu sa gileem ba pare soo koy wakkilu ci sunu borom. Kon Jamaluddin al Afghani jikko yu mel noonu moom ak keneen ku ñuy wax Muhammad Rachid Rida, moom tamit bi mu gisee suufiyanke jamono jooju ñi nga xam ñoo doon woote tasawuf, au lieu que ñu défendre seen patrie, au lieu que ñu jóg xeex tasawuf, ñoom pardon xeex domination coloniale bi, waaye ñoom defuñu ko. Am ci sax ñoo xamee dañuy wax ni dañoo collaborer ak tubaab bi, ñooñu la ñu doon ŋàññi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu bañ a jaawale. Mohammed Abdou moom tamit ñu bëri xam nañ ko, moom il est mort en 1905, nekkoon aussi ci Al Azharu Sharif, nekkoon koo xamee ni boroom xam-xam bu rëy la, àndoon ak Jamaldin Afghani, waaye moom tamit am na lu bari lu bari loo xamee ni da ko ŋàññi tas ci biir tasawuf. Donc dañuy wax ni wattaxada min at-tasawufi mawqifan alabba alayhi mashayikhu turuq suufiya fi asrihi. Nga xamee ni ci jamonoom sëriñu suufiyanke yu bëri maanaam dañ ko doon attaqué, parce que moom li mu jàppoon ak ni mu gisee woon jamono jooju, li mu laajoon du wut rek ay nit yoo xam ne dañuy yor seeni kurus di kocc koccal seen penc mi, seen yoon nekku ci. Loolu tax ñun le soufisme au Sénégal lu am solo la ñu bàyyi ci xel, ndax ñoom dañoo nekkoon ñoo xamee ni yoruñu woon seeni kurus rek di kocc koccal, waaye dañu fay nekkoon pour defar doomu aadama yi, dañu fay nekkoon aussi pour xeex l'idéologie occidentale, mooy li ñu tuddee l'agression culturelle. Et loolu te loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu aussi Mouhamed Iqbal, moom tamit gis nga ko, am na nu mu critiquer tasawuf, waaye lam ca jublu woon moom tamit toujours, parce que moom dafa gëm ni al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumin al daif. Loolu xadis la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te loolu mooy dëgg, loolu mooy l'islam. Jullit bi dafa war a am doole, di dafa war a am kattan, di war a yaafus. Donc moom tamit philosophie boobu la amoon, moo taxoon bi mu gisee ñenn ci waa suufiyanke yi di am nu ñuy jëfee ak ci ak yaafus, moom mu critiquer loolu, ndax jamono jooju aussi toujours mooy jamono ji nga xamee ni jamonoy colonisation la woon. Naka noonu mbokk yi, bari nañu ci histoire ay boroomi xam-xam yoo xamee ni dañ leen di tudd, ñoo xamee dañuy wax ni dañuy ŋàññi tasawuf, waaye boo xoolee ba ci biir ŋàññiwuñ tasawuf, benn aspect ci biir tasawuf, benn kuréel ci biir tasawuf, ay nit yoo xamee ñoo askanoo ci tasawuf, maanaam ñooñu lañ doon xeex. Ku mel ne Abdul Hamid Ibnu Badis, moom tamit ci kuréel googu lañ koy dugal. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamee ni wax dëgg Yàlla, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, tasawuf dafa nekk loo xamee ni moo dunduk doomu aadama ca njëlbeen ga, ñoom ñaar ñoo ànd. Am ci ñoo xamee ni ca njëlbeen ga la ñuy bëgg a diaboliser soufisme ca njëlbeen ga, parce que c'est très important ñu leeral loola. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci biir Masaalikul Jinaan dafa ni wa kutubuhum, dafa ni wa aqwaluhum fihi ala alfin tazid taadaaduna laha huna laysa yufid. Donc ba muy wax ni baatu tasawuf fa mu jógee ak cosaan laak yooyu, nee na nekk fii di ko lim, maanaam du ñu amal njariñ lu bari, ndax nit ñi bind nañ ci bay bëgg a dee, te loolu moom jàpp na ne du loolu mooy li am solo.
Moo tax ba mu demee ba ci cëppaandaw ko dafa ni wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wa lam yamil fa saara safiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinar ayni bil madar. Nam ko waxee ba nga xamee ni noonu la jeexee, muy dëgg-dëgg suufiyanke mooy ki nga xamee ni dafa jàng ba xam li Yàlla digle, waaye tamit mu di ko jëfe. Dëddu àdduna, boo tegoon ci kanamam xaalis, wurus, jël doju xeer wala doju suuf teg ci wetam, du xàmmee ñoom ñaar ban moo ci ëpp valeur ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax dëddu gi mu dëddu àdduna. Waaye xam na leen lu ci nekk lu mu doon, waaye ñoom ñaar boo ko tegee ci xolam, maanaam ñoo ca yem, waaye ci ay loxoom moom duñ ca yem. Loolu lu mat a bàyyi xel la, loo xamee ni suufiyanke yi dañ koy mel gannaaw ba ñu jëfee li ñu xam. Kal ardi yata'uha laim, nee na dañuy dem ba mel ni suuf, dañuy woyof, suufeel seen bopp, du ñu nekk ñoo xam ne dañuy rëy rëylu. Te loolu yëpp ci humilité la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man tawadaa lillahi rafaahu llah, képp ku suufeel sa bopp Yàlla yëkkati la. Kon ci seen ay mandarga ñoom, wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama alladina yamshuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama, mooy ñi nga xam ne dañoo modeste, dañoo wàcce seen bopp. Loolu ay aspect la yu am solo ci biir soufisme, loo xamee ni lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, manhaj boobu nga xamee ni moom la Serigne Touba indi, bañ a rek dugg ci détail soufisme fan la jógee, nangam ak nangam, di lim, parce que loolu ñi nga xamee ni ñoom ñooy critiquer soufisme dañ ciy sukkandiku, dañ naan at tasawuf masdaruhu ajnabi, dañu naan tasawuf kan ndeke cosaan li moom du sax l'islam, lii moom ma nga jóge ca indien ya, hindi aw farisi aw masihi aw yunani. Dañ naan la waay mi ngi jóge ci indien yi, parce que li ñuy tuddee le gymnosophia, donc ci fa la jógee, moom mooy as-suufi al mutaarri, mooy ñi nga xamee ni dañ doon daanaka yaramu neen la ñuy sol, la ñuy doon, maanaam duñ sol dara, ay dàll yu ndaw yu woyof la ñuy sol, di dox ci àll bi yore seen bant. Nee nañ suufiyanke yi foofu la jógee, maanaam idée boo xamee ni ca indien yi la jógee. Kon ça n'a rien à voir avec l'islam, loolu lañ la bëgg a wax. Da wala ñun la non non non, ma nga jógee ca masihiya, ci christianisme, parce que ñoom aussi dañ daan sol leen su maanaam suuf yi coton yi, maanaam coton dañ ko daan sol pour rek bañ a pour wane seen woyof, pour bañ a wane ñoom attaché wuñ ci àdduna, wala ñun la ñoom ci Perse yi la ñuy jógee, wala ñun la ca Yunaan yi la ñuy jógee, muy philosophia, muy philosophie, muy l'amour de la sagesse, ñun la foofu la jógee, et cetera. Loolu yëpp pour wane, pour dàq cosaanal tasawuf. Wala Sëñ Tuubaa ñëw ni ñun loolu yëpp duñu dugg, ñun daal liñ lay waxal mooy wal xaasilu suufi aamilun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Donc loolu mooy dëgg-dëgg suufiyanke, mooy ki nga xamee ni dafa jàng luy lislaam ba pare di ko jëfee. Minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyadun maa al irshadi qablahuma min jalibati gururin maa shaqawati. Kon loolu boo ko déggee da ngay xam ni suufiya su tasawuf kon jàng sharia, jàng xaqiqa la, xam leen ba pare bañ leen a sofaanalante, bañ leen a opposé, parce que ñoom ñaar kullu zahirin yuaaridu batinan nee na fa batilun, kullu batinin yuaaridu zahiran fa batilun. Kon bépp saahir boo xamee ne dafay contredire baatin, xamal ni baatin saahir boobu baaxul, baatin boo xam ne dafay contredire saahir tamit baaxul. Kon ñoom ñaar dañu war a ànd. Loolu tax Sëriñ Tuubaa leeral ko aussi ci njëlbeen gi, indi waxu imam Malik boobu. Damay bañ a tënk rek di citer bayt yi, ndax xëy na day gën a jël ci ñun ci temps. Li muy wax ni man tafaqaha walam yatasawaf ba mu jeex, képp koo xamee ni da ngay wax ni yow da ngay tënku ci lislaam ci saayir bi nii di jëfe fiq, maanaam te doo dund tasawuf, nee na faasiq nga. Képp koo xamee ni da nga naan da ngay dund tasawuf nag te dunduloo li nga xamee ni moom mooy fiq, maanaam digle sunu borom yi, sharia yi, nee na yow zindiq nga, mooy da ngay wane lislaam ci kaw waaye yaa ngi nëbb ak kiifar. Gis nga loolu yëpp aussi lu Sëriñ Tuubaa di jàngale la pour tasfiya, pour purifier saaxa bi. Lu am solo la. Mu ni am na ci jaam yi ñoo xamee ni dañuy jaamu Yàlla ba mu yàgg ñu wax leen ñu ne ñun sax Jaamu Yàlla yi wàcc nañu. Ñun ay julleeg woor ak ay yooyu nga xamee ni mooy farata yeeg yooyu, ñun sax wàcc nañu, parce que ñun dañoo yegg ci daraja joo xamee ni mooy daraja bi yaqin. Wa fassaru lafdal yaqini bil yaqini bila mawtin yaqiin. Dee na nga gis ni ñooñu dañu ñoom comme objectif bi mooy yegg ci Yàlla ba am certitude, comme ñun yegg nañu ba am nañu certitude, kon ñun isqaatu li ñuy tuddee al ibadat, dañuy isqaat ibadat yi, maanaam daal di ni julli yeeg woor yi moom nañ ko teg fee, parce que li l'essentiel ñun yegg nañ ca mooy xam nañ Yàlla, on connaît Dieu, léegi ñi ngi dund Yàlla. Kon ñun mooy yi ay moyen la woon rek, moyens yi léegi ñun dañ leen di sànni. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa leeral ko ci biir téere Masaalikul Jinaan, wane ni loolu ay caaxaan la. Xaqiqa kenn du ñëw di la wax ni la man xaqiqa lay dund ba pare di wane ni sharia maanaam du ci teg tànk. Loolu bokkul ci li nga xamee ni moom la Sëriñ Tuubaa jàngal. Waaw, kon méthode boobu nga xamee ni kon moom la Sëriñ Tuubaa jëfee pour mën a tasfiya as-saaxa as-suufiya, danañ gis kii nga xamee ni moom mooy Cheikh Zarruq ci téereem boobu mu tuddee wala ñu tuddee ko, parce que dañ koo fekk rek ci couverture bi te xamuñu ndax moom moo ko tuddee wala tuddeewuñu ko, mooy muqaddimatu tasawuf wa xaqiqatuhu wa natijatuhu, mooy la quiddité du soufisme ou la réalité du soufisme, introduction sur le soufisme, sa réalité et ses résultats. Donc téere boobu téere bu am solo la. Mi ngi ciy wax amma qablu wa maa wa baadu fa inna fi kulli waadin bani saadin man itma'anna ilayhim kashafuhu. Nee na expression arabe la boo xam ne li muy tekki mooy penc moo dem am na ñoo xamee da ngay gis ni dañuy wane ni ca mbir mi lañ bokk te bokkuñu ca. Foo fekke lu baax da ngay gis ñoo xamee ña nga ca cat la di wër wala ne ca biir sax di wane ni ñoom ca loola lañ bokk te bokkuñu ca. Loolu am solo la mbokk yi, ñu war cee mën a bàyyi xel. Moo tax mu wax ni wa man i'tamada alayhim atlafuuhu, képp ku sukkandiku ci ñooñu pour bëgg xam lan mooy tasawuf, nee na ñoom danañ la yàq, danañ la lor. Ani alladina ja'alu aljahla imadan wal ibtidaa mihaadan wal batila almuzaxrafa wisaadan wastimalata qulubi du'afai bitarwiji muradan fa halaku wa ahlaku is dallu wa adallu bima salaku wala arafu alxaqa walxaqiqata wala adraku bal kama qaala qaa'ilun fima fa'alu wa taraku marda an alxayrati fi baxri rada gariqu fala daacin li nahjin aqwami shugilu bikulli razilatin mazmuma sarafu wujuhahum li wajhi dirhami. Allahu akbar. Wax ju yéeme, wax ju am solo li Sëriñ Tuba indi foofu, wax ni wal nasrifan li addi ma taqaddama. Loolu moom la Zarruq indi fii. Mu wax ni ñi nga xamee ni bokkuñu ci mbir mi, ñooñu ñooy ñan? Mooy la ñi ma bëgg a wax mooy alladina jaalu aljahla imadan, mooy ñi nga xamee ne ñoom dëgg ak réer daanaka mooy seen pilier bi ñuy sukkandiku, maanaam seen lépp réer la, waaye seen lépp tamit ay bidaa la, waaye tamit nekk ci ay caaxaan ak i neen mooy seeni njegenaay yi ñuy njegenaayoo, lee nekk seen ay wéeruwaay, waaye tamit seen càkkutéef, seen bëgg-bëgg mooy fexe ba nu ñu naxee nit ñi, amatu naas, ba mën a jël seen xaalis ak seen alal def seen poos. Loolu rek leen ñor. Loolu tax ñuy wane tasawuf, di wane ak kéemtaan, di jéem a wane ni ak nitu Yàlla lañ te duñu ko. Loolu rek mooy seen. Nee na fa halaku wa ahlaku, ñooñu alku nañ te ku leen topp ñu alka, ñu alak la. Is dallu, ndax ñoom dañoo réer, wa adallu, te dañuy réerale, bi ma salaku, ndax yoon wañ jaar baaxul.
Wala arafu alxaqa, ñoom day xamuñu sax lan mooy dëgg gi, wala alxaqiqa, xamuñu luy sharia, xamuñu luy xaqiqa, wala adraku, te ñoom sax dunduñu ko, santiruñu ko, yëguñu ko, xamuñu lan mooy dëgg, xamuñu lan mooy xaqiqa. Waaye ñoom daal, comme la woykat ba waxoon rek, ci ñoom ñu feebar lañu, ñoom daal yiw dañ koo feebar, ñoom daal xamuñu sax yoonu jub yi jëm ci suñu borom, xamuñu ko. Ñoom seen yitte yépp mooy nekk ci ay jikko yu caaxaane, jikko yu suufe ca la ñu nekk, waaye jël seen yitte yépp def ko ci dajale poñeti àdduna, muy ay dirham. Kon mbokk yi, tasawuf tey jii soxlawaat na Masaalikul Jinaan. Tasawuf tey soxlawaat na Masaalikul Jinaan, ñu leeral ko, leeral lan mooy soufisme, waaye tamit leeral ñi nekk ci biir te bokkuñu ci. Lii mbokk yi laa leen indiloon ci gàttal. Am na texte bu gudd boo xamee ni aussi ma nga ca Lataiful Minan bi nga xamee ni moom la Ibn Ataillahi Sakandari bind. Bëggoon naa ko indi ak yeneen texte, waaye gis naa ni mi ngi bëgg a guddi te waxoon naa ni dana gàtt, waaye gis nga ko, ñu ngi koy jéglu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asayid professeur Cheikh Mouhamad Galaye, noo ngi am mbégte bu baax, sunu xarit, sunu sëriñ, ci waxtaanu am solo yi nga xam ne indil nga nu ko ci li nu soxla woon, nga dikkee fu kawe njortu, nga def ko ay bunt yu am solo, nga dikk ak ñun ci bala ñuy dugg ci dëggi-dëggi waxtaan wi. Danaa leen xamal lan mooy tasawuf. Nga xam le ni kat tasawuf mook doomu aadama ñoo nekkandoo ci kaw suuf, ndax bi doomu aadama nekkee ci kaw suuf rek la ci tasawuf nekk. Muy nit ki naka lay selale bakkanam ba du def loo xam ni ak mbonte la ci kaw suuf. Nga dikk ci loolu, nga ne bu fekkee ne ci lislaam lañ ko mën a déggee, ba lislaam juddoo rek la tasawuf juddu. Nga yaatal ci yaatal yu am solo. Bu fekkee ne ci jëmi xam-xam bi, nga xamal ñu ni kat niñ ko tërale nag muy ab xam-xam, ni yeneen xam-xam yépp amee ci diine ji, noonu la juddoo moom itam. Ndax dañoo dem ba xool ni jamono yittewoo na kat nu wutal xam-xam bii di tasawuf programme. Ki ko njëkk a tëral ci li ñu xam ci ni nga ko jàngalee mooy imaamu Junayd yi, waaye laataa moom nag yonente bi ak saxaabaam daan nañ ko dund. Nga xamal ñu loolu lépp ci dëgg-dëgg xam-xam bi. Donte léeg-léeg nit dina spécialisé ci benn faculté, benn xam-xam boo xam ne dina wuute tasawuf, mën na koo critiquer, bañoo critique bi, moo xam ki nekk ci biir la ci ni ñu ko jàngale, bañoo critique bi, mais faaw ki koy critiquer na am manhaj yi, mooy na am benn méthode bu mu war a mën a jaar, bu mu jug rek critique ko. Waaye tamit nga xamal ñu ne nit ba liy critiquer mbir faaw da ko war a xam, maanaam da ko war a dund, da ko war a dund. Tey jii ñu bëgg laa wax ne critiquer ñu suukar, bala wala nga koy critiquer da nga kaa war a xam, nga mos ko, mosati ko, xool lan la suukar saf, comme xorom ak yeneen ak yeneen. Kon ndekete mbir ba da nga koy critiquer dëgg, faw da ngaa war a xam mbir ma lan la, biir ga ak biti ga. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee di critiquer li nekk ci biir te bokku ci, da koo xam, da koo dund. Waaye tamit bonulul lépp, daa amoon aw doxin wuñ doon doxee, am ñenn ñu koy doxee ci ñooña, mu ne kat ah ñii bokkunu ci. Nga indi ci tomb yooyu yëpp. Noo ngi sant bu baax nag ci taxawaay bi, di la gërëm. Xam naa am na mbokk yoo xam ne après dinañ dugg indi ay laaj, bu fekkee ni jot gi may na ko, incha allah laaj yaa ngi dikk yu bàyyi ko ci mbokk yi. Xam naa tamit suñ xat fàkk si mi waroon def commentaire dina xaw a guddee ñëw, ndax dafa am benn programme bu muy def, ndax heure bi ñi nga xam ne moom lañ jàpp waxtaan yi dafa soppeeku ci ñun. Xëy na ñaari waxtu yi muy bu Afrique ak bu fii dañuy xaw a am ak wuute, moo taxoon mu nekk loo xam ne dina dikk. Waaye nag mbokk yi, ku am looy commentaire sañ ngaa dugg, incha allah mën ngaa commentaire. Ku am looy laaj tamit, professeur Galaye ngi fi. Xam naa lim ñu dikk tamit saa yu amee jot rek su ko indee, bu soobee Yàlla mbokk yi dinañ ko xaar, ñun ñëpp nu ànd jëriñoo ci. Ñoo ngi sant bu baax say gërëm, di sant tamit ci bi ñu ubbi weñ ko fàtte Serigne Madiama Niang ci jàngatam yi am solo yi ñu defoon ci waxtaanu Serigne Khadim wi. Mbokk yu bari ciy sant di ci gërëm, te loolu rek lañ soxla woon ci waxtaan yi, ñëpp jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.